Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubarak. Mbokk yi, tey dañ leen di may benn tegtal boo xam ne ci lay jëm ci xale bu toll ci war a dox te doxagul, wala boog mu yeex a dox. Yu mel noonu nag day faral di am ci xale yi. Day am ci xale yi nag yoo xam ne li ñuy tudde ay nit nitoor day am, xam ne dañuy judduwaale ak wéradi goo xam ne wàllu rab da ci laxasu. Benn mu téye seenu làmmiñ ba duñ mën a wax, wa illaa mu jàppaleen ba duñ mën a toog ak yu mel noonu. Bari na lool ci xale yi, loolu lañ tuddee nit nitoor. Li ci gën a bari nag da koy judduwaale, maanaam ci ëmb ba da ko rab di ko solo te yaay ji bàyyiwu ci xel, mu judduwaale ko. Lool nag boobaa lu naqare naqare faj la, lu naqare faj lay doon lool sax lool. Kenn du ne nag kenn mënu koo faj, waaye lu jafe-jafe faj la. Waaye tey nag dañ leen indil xale boo xam ne dafa yeex a dox. Waaw, yeex a dox day am léeg-léeg ci nit ñi, am ñoo xam ne sax wax lañuy njëkk a man ci dox, day am ci gone yi. Lool nag moom wàññiwul dara. Tegtal bi nag dafa am solo lool ci xale boo xam ne dafa yeex a dox. Ki nga xam ne ndax xam nga ne ndax dana dox wala du dox, maanaam loolu ñuy tudde dojor. Dojor mooy nekk ci tànk bi, ñaari doñ yooyu nga xam ne ñaari booy jàpp, booy ñëw ba ca njàpp ma foofa nga yem, ca dojor ya nga yem. Loolu mooy ñaari yax yi seq tànk bi tege ci suuf, mu nekk diggante tànk bi ak yeel bi. Loolu moom la wolof di wax dojor. Dojor nag ku ko am rek xamal ne suñ borom namm na ci yow nga dox. Loolu mag ñi noonu lañ ko daa xàmmee. Koo xam ne amoo dojor nag, pour nga dox dana jafe. Kon xale boo xam ne xool nga ko mu yeex a dox waaye am na dojor, xamal ne kooku dana dox incha Allah, mën naa yeex nag. Tegtal bi ñu la ciy jox nag, tegtal boo xam ne dana la ciy dimbali ba mu gaaw a mën a dox. Waaye nag baat yi ngay bind: fajasha sa zaxasa, fajasha sa zaxasa. Loolu miin nga ko lool ci ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu lasaraar ci xaatimu Suleymaan. Moom lañ tënke noonu: fardu jabbaaru shakuru thawaabu zahiru xabiru zakiyu. Mooy biddiw boobu ngay gis ak ñetti bant yi ak ba ci xaaf. Waaye ni baat yi mën a wax rek ngay bind ñetti yoon: faja sha sa zaxaza. Bu ko defee, boo ko bindee téere nag, nga takkal ko ci tànku nday jaaru ba ca dajor ba, mu nekk téere tànk. Suñ borom dana ko jàppale ba dox bi gën a gaaw ci xale boo xam ne nemmeeku nga ne yéex naa dox. Tegtal bu am solo la, mu bokk ci bagage yu mag ñi daa ko jëfandikoo te tamit lu wér a wér. Kon mbokk mi, maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal, bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum.